Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyil karim sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa asaabihi wa xadimihi sawi ridwani wa tamkin. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, seen mbokkum taalibe Moustapha Guèye, indicatifu Seexul Xadim, di taalibe Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Massamba Mbakke, waaye di soppeeb Sëriñ Mbakke moom maam Soxna Loo Jóob Taïf. Tey ànd Sëñ Muntaxa ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa saa su nekk, te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér lool. Tey roy Cheikh Abdou Lahad ci ak dëgg, te yéene ñëpp jàmm, te di ko ñaanal àddina bépp, rawatina jullit yi, waaye di ko ñaanal it mboolem taalibe murid yi, di ñaanal kilifa diine yi ca réew ma yëpp, di ci jiital Sëñ Muntaxa Mbàkke, xalifatul xam li tarixatil muridiya, ak njabootu Cheikhul Xadim gépp, surtout ñi nga xam ne ñooy surriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu. Mbokk yi, gannaaw ba ñu nuyoo, noo ngi amaat mbégte dikkaat ci sunu 15e waxtaan, jëme ko ci li nga xam ne moom lañ tàmbale woon ci njëlbeen ga ci première waxtaan ba agsi tey ci li nga xam ne mooy fukkeelu waxtaan ak juróom. Te niñ leen ko waxee woon rek, mooy noonu ren suñ waxtaan ni nu ko joyale du niñ ko baaxoo daan dégge ci Sëñ Touba jëm na ci géej gi, Sëñ Touba julli na ci géej gi, Sëñ Touba dem na fii, dem na fële. Loolu gis nañ ne ñun ñëpp biñ juddoo dañ ko fee fekk nekk ci, te ñu ngi koy moderniser, di soppi, di yokk, di wàññi, te gisuñu dara lum jariñ nag. Kon nag loola, au lieu que ñu nekk di ca waxtaane, fexee waxtaan waxtaan woo xamee ne que ni mooy li sëñ bi bëgg ci ñun, te mooy fexe ba yor jikko ju rafet, muy makaarimal axlaax. Loolu yi la Sëriñ Tuubaa bëgg ci ñun, loolu it moo tax mu dikk. Kon loolu buñ dee xool suñu digg ak Sëñ Tuubaa ci jikko yooyu rek, danañ mën a waxtaan waxtaan woo xam ne si képp ku ko dégg te yor xol buy dund dana la mën a jariñ. Waxtaan woowu it mooy li Alxuraan wax rek: wa sakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'minin. Fàttali ko tey fàttali dina jariñ aji gëm ji. Kon tey ñu ngi ci fukkeelu waxtaan ak juróom, waaye nag di wax ak a soññee, di fàttale sunu bokk yi nga xam ne ñoo takkatoo, àndandoo, boole seen bopp, doon wenn say, tudde seen bopp Touba ca Kanam. Ñu fas yéene indi ay fàttali ci njëlbeenu waxtaan wi rek, comme ni nga xam ne ni lañ tàmbalee woon waxtaan wi, muy di leen soññe bu baax ak di leen fàttali ci lépp loo xam ne si dina tax ñu am ndam. Te am ndam nag lay tax ñu def ko mooy ñu jëfandikoo seen xel yi nga xam ne moom la Yàlla tere la doomu aadama, te bu ëllëgee moom lay laaj ñi nga xam ne ñoom la ko joxoon, muy a wulul albab. Kon nag xel yooyu ñun la ñu ca xalaat te jàpp ne lu baax la, te waxtaan wu ñuy waxtaan ubbeeku mooy seen kuréel googu jëkkul ci kuréel yi, te jàpp naa ne du mujj ci kuréel yi, ndax bari na kuréel yi ko jëkk a sos te am na kuréel yu sos gannaawam, waaye tur wi ngeen ci yor nag yéen képp a ko yor, muy Touba ca Kanam. Kon bu ngeen amee am xel di xellu, da ngeen xam ne loolu du seeni xalaat. Sëriñ Touba mi tànn ñi ko bëgg a liggéeyal ba mu dig leen ne Yàlla na nga defal mboolem ñi sax ci dima liggéeyal lépp luñ sàkku àddina ak àllaaxira, muy wax di awa jël si na daamu fi xidmatin wa lahum maaramu. Kon nag loolu bu amee, kon mel na ne kon Yàlla jagleel na leen loo xam ne yéen a njëkk a wuy si ñaanuk Sëñ Tuubaa googu. Kon nag liy dëgëral seenub liggéey ngir nga na ngeen mën a moom seen bopp, am seen indépendance, Ba ñi Sëñ Tuubaa doon muslu ci dëkk bi duñ leen mënal dara, muy fujaar yi Sëñ Tuubaa doon wax wa maskani sallim minal fujaar yi, duñ leen mënal dara. Mooy ngeen fexe ba jëmbat fi loo xam ne mooy seen assurance, moo leen di garanti, moo leen di it protéger. Te loolu mooy fexe ba investir, samp ay entreprise yoo xam ne moo ngeen di liggéeyee, nga xam ne mooy yor kuréel gi téye ko. Bu nit ñi demee ba taxawit ñoom du tee loola di dox. Ndax fojjaar yooyu Sëñ Tuubaa doon muslu ci dëkkam bi kat ñoo fees dell dëkk bi, te duñu tàyyi, duñu toqi, te waxtu jot ñi ngi nas ay pexe. Te mel na ne nag léegi ñi ngi bëgg a doon mbooloo, te juróom lañu woon, léegi nag dem nañ ba fi mu toll nii yaakaar naa ne bu rombul double te loolu it yaakaar naa ne léegi mu jege ko. Te kuréel googu day fonctionner ba international, fépp fu turu Sëñ Tuubaa di dem murid di fa daje dafay dem, ndax fujaar yooyu dafa mel ne seen yitte jëpp ci bakkan ak bànneex la nekk, bakkan ak bànneex. Bakkan nag topp ko mooy lépp loo xam ne saytaane dajale na ko, foo leen xool da nga leen fa seen. Ndax Sëñ Tuubaa kenn gënu ko xam boppam. La leen ñor ci àddina du lislaam ju rafet, du ak ngëm, du it ak bëgg Sëriñ Tuubaa. Donte it ñu ngi leen di tudd Sëñ Tuubaa, waaye yooyu yëpp dara ñoru leen ci. La leen ñor mooy seen bopp. Li nga xam ne sëñ bi daf ko daan moytandikuloo mag ñi, di leen wax ne na ngeen fexe ba am lu ab saay-saay dul am, wax ko sëñ Modou Bousso ak sëñ Fallu. Te loola mooy ak njub. Ak saytaane moom wala ab saay-saay du amul njub, waaye lépp lu ngeen di wut rek ab saytaane ab saay-saay leen koy ëppale. Sëñ Tuubaa wax na ko, nee na lu ngeen wut lu dul ak njub ak saay-saay leen ko ëppale. Te daa wax na sax koy taxaw di saw leen ko ëppale. Kon nag ñoom liñ jàppee ne mooy àddina, maanaam topp seen njorto yëpp ne moo leen di jariñ àllaaxira, mooy alal. Te alal jooju nag jaral na leen futti seen mbubbum manto mi nga xam ne moom lañ am ci lislaam, jaral na leen futti seen mbubbum ngor, jaral na leen futti cër bi ñu am ci Sëñ Tuubaa, ngir lan? Ngir xaalis. Kon nag ñooñu na ngeen leen di moytu bu wér, te moytu googu nag lay tax ngeen mucc ci mooy ngeen fexe ba investir, am seen alali bopp, am seen indépendance. Waaye bu ngeen bëggee wekk seeni biir ci taalibe yii, seenug yàq àgg na ci foo xam ne ak max mënu faa yàq. Te ñoom yàqu max la ñuy yàq, max dañuy ñëw ànd ak yéen di sës ci yéen, di leen lekk ba ngeen xëy daanu. Te gis ngeen ne muccagu leen it, ndax amul benn bilan boo xamee ne que nii ñoom ci seen wàllu bopp ñi ngi koy wax ci bépp discours boo xam ne ñi ngi koy yëkkati ba tudd leen ci. Bu ñuy gërëm kay dañuy gërëm ki nga xam ne fu ñu ko tuddee xolu murid yëpp am lu leen naqari, xolu murid yëpp am lu leen naqari, muy li nga xam ne moom la ñu Sëñ Tuubaa doon moytandikuloo, muy buntu kër buur yi. Kon nag yéen bu fekkente ne ñu ngi leen di gas di leen suul, boole di leen gasal ay ndëgg sërëx, jéem leen a protéger seen bopp. Ndax fii kat kuréel gu sosu ci yoon wi lay jëkk a doon gàllankooram ci yoon wi mooy fu jaar yooyu Sëñ Tuubaa doon muslu ci dëkkam bi. Te ñi ngi gën a màgg, te ñi ngi am njaboot, te njaboot googu it seeni jikko dong lañ jël. Te li waral loolu it mooy toog muy dox gi moo andi lépp. Koo xam ne si jàngoo, dégg nga, doxoo, xamoo, yewuwoo, ba noppi bëgg àddina, seytaane jekku na la. Ndax la nga am te nit ña di la ca topp, foofa lay yeew buum ci sa baat, di la xëcc jëmee ci boppam, mbooloo ma topp la. Mooy màmm mi Sëñ Tuubaa doon wax. Kon nag loolu la ca gën a gaaw mooy investir, wut ay projet yu ngeen taxawal yoo xam ne si da ngeen ci mën di liggéey, muy produire. Su ko defee bu ngeen produire ba noppi, lépp lu ngeen di consommer duutu leen ko jëlee ci taxaw di laaj ak annonce. Ndax bu ngeen seetloo laaj bii ngeen di laaj, yoonu mu ne dafa baaxoo lépp loo xam ne si ñi ngi koy laaj njëlbeen gi dafay am doole, am ampleur. Waaye bu ngeen dawalaatee am at ba weer wa dellusi at, bu ngeen laajaatee da ngeen xam ne nit ñi kat am njël lañ am waaye amuñu mujj. Kon nag da ngeen di sóoraale ñi découragé ak di sóoraale fu jaar yi fi ñu jaar, ndax am nañ communication bi nit ñi di jëfandikoo, ñoom dañ koy jëfandikoo.
Loolu bu ndikkee ba ci kanam danañ ci gën a leeral ci ki nga xamante ne si mooy ambassadeur u Cheikhul Khadim bi nga xam ne moo wutu waajuram muy sëñ Mamor Mbacke bu Cheikh Mamadou Mourtada. Bu dul woon waajal gi ko Sëriñ Touba waajal, sëñ Mouhamadou Mourtada mi mu donn waajal ko, na gën a fekk na sëñ Mamor ma wan la ñuy wax. Ku fi bàyyiwul nag mbokki boppam, bàyyiwu fi ndonal sëñ Touba. Bu ngeen jógee ne da ngeen di liggéeyal sëñ Touba, desu leen fi bàyyi. Te lépp lu yàq seenub liggéeykat ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Lu ngeen dégg lu leen naqari rek ci kuréel googu la sosoo. Te ñu ngi fi jëmbatu, te am na ñeneen ñu leen di dooleel ñu bokkul ci yoon wi, ndax dañoo dagg lan yor dem ànd koog noonu sëñ Touba. Te alxuraan nee na walan tarda ankal yahuda wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Bis bu la nasaraan gërëmee rek, wala koo xam ne si maanaam bokku leen bëgg-bëgg gërëm la rek, xamal na yaa wàcc sa ànd. Ndax ki yàq te amul bunt, ki ci bokk di yàq, kooku bu nangoo ubbi ay buntam rek, kooku day am occasion mën a yàq. Kon nag na ngeen fexe ba taxawal projet. Projet yi nag waxoon naa leen ci wàllu élevage, muy dépassé màggal, produire ay nag. Bu ngeen ko dee produire bañ am limite bi nga xam ne moom la màggal gi di soxla, lépp luy jëmati ci màggal gi ci wàllu nag, yéen a koy joxe, ci yéen lañ koy jënde. Te dana leen may doole it ngeen am fond bu ngeen di mën a liggéeyal sëñ Tuubaa, te dara dutu leen mën a gàllankoor. Te seen alali bopp ngeen di yor joo xam ne si kenn dutu ci mën a yeew seen baat, kenn dutu mën a gàntaloo nit. Ndax seen yitte jëpp mooy fépp fu xaalis di daje ak kum mën a doon rek, ragaluñ laa attaqué, ragaluñoo jaay seen ngor, ragaluñoo wax lu dul dëgg. Nit nag bu ragalul yàlla, amul ngor, boo ko moytoo rek yaay ki dëgg dëgg ki moytu seytaane. Te bu ngeen gisee jamono ji nii ñuy doxee, loolu dana leer. Sëñ Mamor mu Cheikh Mamadou Mourtada mii nag, ñu di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Dañ koo waajal waajtaay wu mucc ayib. Moo tax bi mu dikkee te jiite mbooloo, ba mu dikkee yàlla dimbali na ko. Waaye nag dafa def lu am solo, mooy dafa ñëw jàng nit ñi ba xam nit ñi, jàng nit ñi ba xam nit ñi, jàng dëkk bi ba xam dëkk bi, jàng taalibe yi ba xam taalibe yi, jàng sëriñ si ba xam sëriñ si. Kenn ku ne mu xam sa point de faible, door a mën a installé wu. Waaye bu ngeen xoolee kat 5 at yu jëkk yi nga xam ne sëñ Mouhamadou Mourtada jóge na fi, sëñ Mamor bu doon nitu kese wala kun wajalul na gën a fekk na sëñ Mamor ma woon la ñuy wax, ndax saahir ak baatin yëpp ñu ngi ko ciy jéemal. Kon nag ñooñu tey buñ ne gëm nañ sëñ Tuubaa, warees na koo xoolaat, ndax ka ca bokkul yoonam nekku ci, bu dee yàq kooku kat moom mën nañu ko attaqué guerre. Waaye ki ci bokk di yàq taw moom lépp yi war ko di yàq nag, foofu la yëf yi nekk. Te Cheikh Ibra Fall kat da ko waxoon, daf ne sëñ Tuubaa da protéger nga dëkk bi ba lenn luy jóge ci bitti di ñëw di dugg ci biir dëkk bi day di yàq noonu gisuñu ko. Waaye cey sëñ Bamba li may tiit ci dëkk bi. Te booba Matlabul Fawzayni la ko sëñ bi woon, mu téye ko xool ko xam ne lépp ñoŋ na. La may tiit ci dëkk bi de mooy bu ëllëgee lii ruur dëkk bi juddoo ci dëkk bi, te ñëpp xam nañ ne li juddoo ci dëkk bi lépp waa dëkk bi la. Loolu nag yàqu max lañ yor. Yàqu max nag mooy max goo xam ne mën naa dugg ci sa biir di yàq say matériel te doo ko gis. Ndax sawara moom ñëpp xam nañ ne bu mamoon wut si say néeg mën ngaa xam ne sawaral nga jóg jëflanteeg moom ba muy fay. Max nag da ngay toog ci biiram muy yàq, te la muy yàq doo ci yëg dara, lu toog ba lépp yàqu mu jekk-jekk lépp màbb. Loolu sëñ Mamour sëñ Mamadou Mourtada mii junj na ko. Nee na ki nga xam ne dafay ñëw toog ci yow di waxtaan, jël bomb suul fi ba mu yàgg mu ne ñokket, xam ne heure explosion bi jot na, mu jóg dem. Day dem ci bitim yàgg mu dégg na tell, mu ne maa am chance su ma fa nekkoon. Te loolu waajal nañ ko, ndax ay kuréel la ñu sos yu leen nekkal fii ci Europe, Italie gii. Gis nga kuréel yooyu ñoo tas daayira yi. Am na daayira bu mag bu nekkoon fii ci Italie, ëppoon fi doole, daan naw seen jëf ak fëgg seen dënn. Saytaane soosu fekk na leen fañ nekk, te xaalis rek la mooy saytaane si tas daayira ba. Daayira ba nekk ñaar ay at, ñu door koo boolewaat mu doon benn, te genn kuréel gi képp la. Kuréel googu nag dañoo am ay bànqaas ci bitim réew, fépp foo yaakaar ne amuñu ko fa rek am nañ ko fa. Te waxtu jot ñi ngi jokkoo ak ñoom di xool sëñ Mamor nu mu fi nekkee.
Sosal nañ fi sëñ Mamoor sax bëgg ko jaxaseeg taalibe bi ndax bëgg a yàq li mu yor, ndax xaalis bi dong lañ xool ci moom, waaye xooluñu sax leneen ci moom. Te damaa def ne nag ak mbokk moo gën xaalis. Ku dem nag ba xaalis gënal la mbokk, kooku moom kuy daw saytaane, kuy daw sawara, kuy daw lu bon, yow la war a jëkk a daw. Wut ay kuréel spécial yoo xam ne dañuy ñëw di xool daayira bu ne lan lay verser, ñu daal di bind am waaye leen ko, ñu daal di wut seeni PV daal di teg, di xool ban buntu lañ ci mën a yàq, dem di jabuliise sëñ Mamoor ak xalifa yi fi nekkoon. Gis nga sëñ Baara taxaw gam daan taxaw sëñ Mamoor ba 8 juin sax, moom yëkkatil na boppam téléphone woo sëñ Mamoor fii ba Yàlla jële ko fi sëñ Sidi Muxtaar. Gis nga sëñ Mamoor ba mu fa demee lam wax, lam njëkk a wax rek mooy: Mbàkke, lépp loo xam ne soxla nga ko ci man, maa ngi lay ñaan ci daraje Sëriñ Tuubaa, Mbàkke, bul yónnee ci man, bul doxale kenn sama diggante ak yow, yónneel nga woolu ma ba ma ñëw, ndax sañ nga maa woolu, nga laaj ma li ma dégg nan la demee, ma tegal la lépp. Su ma ko defee mën na ko maa ko def, bu ma ko defee deful mën na ko defuma ko. Kooku koy xanaa ndeysaan bëgg na lu leer, ndax dafa xam ñi mu ko jëflanteel, te xam sëñ Tuubaa mi nga xam ne lu mu wax am na ba mu ne wa maskani salli minal fujaari. Am na ci ñoo xam ne si ci daayira yi ñu daan jébbale si ci ay jamono, ñooñu bokkoon nañ ci ña leen doon gàllankoor, nga xam ne booy jébbale si daayira sax dañ lay wax ne la jox ñu nangam wala doo gis sëñ bi. Lii may wax ñi koy dégg mën nañ ko siire, firnde yu leer laa ci amuma say naa ila bi ma xalim naa. Seetal ma fujaar yi nga xam ne bu alal nekkoon ci biir sawara sax bu ñuy ci xuus seen bopp dem dugg ci biir. Kuy xuus sa bopp nag dugg ci sawara, kuy jël sa loxo di ko dugal ci loxo ay xayta, kooku yàq sa mbokk ak bañ sa mbokk ak sosal sa mbokk du dara ci yow. Nga xam ne dayre yi ci baree bare dañ daan jël di neexle, ñu door leen di dugal, te xaalis ba bu dajaloo ci kanamu kilifa ga lañ cay lëjal ak luubal kenn mënu la ko wax. Waaye nag gis nga sëñ Tuubaa kenn du ko róor, ku bëgg a yàq liggéeyam bi dana la weer toroxal la. Ña ca gënoon a xejj ñenn ña moom nekkatuñ fi, daal dinañuy jël seeni bagage dem. Ñi fi desit Yàlla toroxal na leen ba ca gum dara kam ñu def fi loo xamee ne que ni tey jii bu ñu ko ne woon tegg ci internet bi teg, tey jii fu bàq ya mën a nekk tey ñoo fa yóbbu seen bopp, waaye kenn du leen fa yóbbu, ndax gàcce googu kenn ku ñu jàpp ne moom lañ lay ormal attanoo ko, te la leen ko teg mooy xaalis ak bëgg a yàq liggéeyam sëñ Tuubaa bi. Sëriñ Maam Mor nag loola la xam. Àgg nañ ci ba bis bii nga xam ne mooy bisub xasida yi, bi nga xamee ne Yàlla dogal na mu nekk fi ba suñu borom dogal ñu koy jàng ci njàng mu mucc ayib, ba mu am lu mu ñaaw njortu ca loola, ba mu leen woo dajal leen wax leen la cay xalaatam, ñoom ci seen bopp ñoo renforcé, ñoo ñu xamal leen ne leen kat moom du xalifa sëñ Tuubaa, du nangam nangam, léegi nag kon mënu leen ko tere, dem jëndal leen ndigal, wutal leen leneen ndigal. Loola gis nga lim jur ak lim yàq, te ndigal loola ñu leen jëndal ci xaalis lañ ko teg. Loola jërul sax di leeral yenn leeral yu xóot yi. Ana loola lay lan la yàq, kenn xamul lim toll. Lépp sëñ Mamour la ñuy wër ngir bëgg koo daaneel. Koo xam ne si dem nañ ba àgg di ko jabolise ne kër sëñ Touba yi te ko def ci turam. Man loolu dox naa ci Italie ba dégg ko ñu ne sëñ Mamour kër sëñ Touba yi ci turam la ko def, te loolu yàqkat yi ñoo ko bëgg a jabolise ak taalibe yi ngir ñu découragé. Waaye sëñ Mamour du ko ñuy sànjaaw ko, sëñ Mamour du ko ñuy xeexal, ndax looy xam xam na ko, cër boo am am na ko, ëpp kenn ëppalewu ko ci sëñ Touba, te yeewu na te dox na te xam na. Waaye man de bi ma dalee dox ba nga ne genn kër sëñ Touba gu ma dégg ñu ne sëñ Mamour da ko def ci turam, mosuma ko dégg. Te loolu sax bu amoon xel jëriñu lu xalaat. Waajuram nan lay tabaxee sëñ Mamour di toj, te waajuram taxaw fii wax ne kër yi bu ko kenn tudde kër sëñ Touba, nañ ko tudde kër yi lislaam. Kooku nan la sëñ Mamour mën a dem amu fit bay dem di jël kër yi sëñ Touba yi dem di ko def ci ay turam? Loolu dafa mënta nekk, loolu buntu yàq la, ndax bëgg nit ñi découragé. Kon sëñ Mamour dañ ko waajal. Moo tax bi sëñ Muntaxa mi ñëwee la mu ko wax dafa leer naññ. Dana ko sëriñ bi fa ma tegoon say kilifa laa leen teg, te yow de da nga àgg ci baax ba boo soloon lu ñuul kukk jël kaala ko weex teg ci, bu waaxu wut si la yow la weex la rek ngay xool ci moom. Kon xam na ne kon sëriñ bi maanaam dafa baax ba jéggi dayoo. Waaye nag lépp looy wax wala loo dégg ci man ñu ne maa ko wax, na nga ma woolu ba ma ñëw nga laaj man mbir ma nam demee, wax la nam demee. Te loolu këram gi, kër gi nga xam ne amoon na ci Amérique it, Dugal nañ seen loxo ca loola. Ba loola gis ngeen coow lam fi indi woon, coow lu am doole loo xam ne si ñoom defoon nañ ne yoon wi fa lay doxee yàqu. Ba mu ca waxeet kenn ku ne yëkkati nga sa kàddu di ko jéem a menacé ak di ko jéem a jox ndigal ci ko war a laaj ndigal ak ko war a jël ndigal ngay jox ndigal sëñ Mamour. Gis nga ko tey ba mu demee ba loola jàll ba pënd ba wëree dëgg ga feeñ na. Kër gi nga xam ne tey moom lañ trouvé waat barab la woon boo xam ne si kenn mësta xalaat na lislaam dana ko mës a yilif. Ñu jël ceeb yi ñëw jébal ko ko. Moo tax bagage yi ñàkk fayda yii kenn du ci gis sëñ Mamour. Ay waxta ay màggal yeeg ay cérémonie officielle yeeg ay cant yeeg doo ci gis sëñ Mamor mukk ci àddina. Sëñ Mamor lu ngeen mës a dégg mu yëkkati ko wax ko ñi ci bitim réew, bu kenn jàpp ne intérêt boppam, dafa xam ne fojaar yi am nañ kattanu fu ne mën nañ faa dem, lu ne mën nañ faa dugg, te dara ñoru leen lu dul xaalis. Tey nag diaspora bi dem nañ ba comprendre xam ne sëñ Mamor mii du nituk caaxaan, ndax discours am yëpp discours buy delloo nit ki ci ngëm-ngëm la akuk nit. Kooku nag kon moom mën naa ne bëree na ba daan moom itamit lépp luñ ko doon jàpp di ko ko sosal tey jii loola këpp na ci kaw ña ko ko doon def. Kon ñoom dañoo toll ci jamonoy këpple, luñ mës a mbaaral nit pour bëgg mu màbbu ci kawam rek léegi lépp tàkk na ci seen kaw, te dañuy gën di weeru. Waaye nag duñ daw, duñ découragé, waaye yàgg yàgg nag ñooy féete suuf, ndax lu dul dëgg du yàgg, te liggéeyub saytaane moo mel noonu. Sëñ Mamor àgg nañ ci buntu yooyu yëpp biñ ci jéemee kër sëñ Touba yeeg ak alal yi ñi nga xam ne moom lañ koy tuumaal ak kuréel yi mu daan tas ak kër sëñ Touba yi nga xam ne da ko waxoon ñu delloo ko jëndaat yeneen kër ak yooyu yëpp buntu yëpp jaar nañ ci. Am na sax tey jii ñi gën a fës ci yoon wi nga xam ne jàpp nañ ne tey yoon wi ñoom ñoo ko moom, nga xam ne dara lu neex Yàlla wala dara loo xam ne si Yàlla gërëm na ko, ah seeni jëf de wanewu ko, te ñoom jàpp nañ ne fi ne ñu ngi ci dëgg dëgg liggéeyal sëñ Touba. Waaye nag gis nga magum jëmm bu defee lu dul dëgg, bala cee Moustapha Guèye mi jot wala benn taalibe bi jot ci di xam ne kii li muy def du dëgg wala waxul dëgg, moom moo koy jëkk a xam. Ku waxul lu dul dëgg yaa koy jëkk a xam. Dafa am yoo xam ne si ab jaahil rek moo koy def, muy nelaw a nelaw a nelaw ba doxee ca gumba jóg toog ca kaw nit ñi defe ne yaa leen gën a yeewu. Xëy na lañ doon def nag dafa xew yi, ñu jëlaat weneen yoon. Yoon wi nag léegi mooy dañuy wane ne dañuy liggéeyal sëñ Touba, te liggéeyal sëñ Touba yooyu ay intérêt lañ cay dàq. Te ñii may wax ñoo gën a contre sëñ Mamor ci àddina. Kàddu yi ñu daan yëkkati sëñ Mamor jot nañ ci ñun, denc nañ ko. Buñ masaan dem Amérique ca kër sëñ Touba ge lañ fa daan wax sëñ Mamor lépp ñun jot nañ ci. Na tekk toog di leen déglu. Ñooñu ci boppam nag léegi dañ li ñuy def ci liggéey sëñ Touba bi mooy fiir gi sëñ Touba doon wax. Nga xam ne dara ñoru leen lul alal, foo leen fekk ñoo la dàq sañse, foo leen fekk ñoo la gën bëgg àddina. Waxtu jot ñi ngi génn ci YouTube yi, ñi ngi créer ay page, yor seeni caméra ci téléphone, yor seeni caméra, wut personnel boo xam ne si waxtu jot ku ñëw sëgg nuyu leen ñu filmer la, ko ñu waxal filmer la, kon jox dara filmer la. Seen alal lañ yor di war di corrompre nit ñi. Léegi lan jublu ci loola, buñ defee benn mbir, benn 10 000 francs donc buñ ko yëkkatee woon di ko yët sëñ Muntaxa, da ngay gis ne caméra yooyu dañ leen di topp. Buñ toogoon seen kër néew ji doole ñëw fa di leen ñaan ndimbal, te ma caméra bi da koy filmer, lu nu yëkkati jox la dañuy filmer. Loola nag damaa yaakaar ne bu fekkee yaa ngi liggéeyal sëñ Tuubaa te bëgg lépp lu sa loxo ndeyjoor def sa loxo càmmoñ bañ ko yëg, te koo siqal teraanga weer ko, koo siqal teraanga toroxal ko. Toroxal gi mooy di ko wan nit ñi, di wane ne diw maa ko defal nangam, di ko bàkkoo ak a fagub dënn, ak fekk foo xam ne si dara waru la fa nga yëkkati lu dul jeex di fa def, fekk li la fi la dara war nga bàyyi ko. Am ñoo xam ne si sa njaboot lañ bokk ci yow, njaboot nag moo ko waxee taalibe bi lépp ngi ci. Dem ba suñu borom nattu leen ci jamono, te démb ba su leen suñu borom nattuwul ci seeni kër nga daan fanaan ak di jokkoo ak ñoom ak di farakante ak ñoom. Yàlla teg leen ab nattu, nga jël leen mel na dàll yu dagg, summi leen dem sànni ca poubelle ba. Buñ faatulee sa yoon nekku ci, buñ amee xew ay sa yoon nekku ci, buñ amee xew jàmm sa yoon nekku ci, comme yoratuñ dara daal sa yoon nekku ci. Bu set ñu gis taalibe jàmbur yoo xam ne si sa yoon nekku ci, nga yëkkati alal di leen jox boole ko di ko filmer, ñëpp di ci teg seen bët. Kooku est-ce que tey bu jikkee taxaw di la yàqal di wax ci sëñ Mamor wax ju dul wax waxub safaan, est-ce que dana la saf? Ñooñu kuréel googu nga xam ne mooy fojaar yi, Nga xam ne lañ war a doon buñ ko doonoon tey ñooy jiite liy defar dëkk ba. Àgg nañ ci biñ jéemalee sëñ Mamour mënaluñ ko dara, ab journaliste la ñu woo koromp ko. Ne ko yàqal nu deram, tiital ñu taalibe yi, ndax taalibe yi dekkaral dem ba yëkkati ak dee di ko yéene nit ñu tàgge ko. Kooka it moom itamit ak amuk torox tàgge ko mbon, jël photo sëñ Mamour ne daj ci page Facebook am, posté ko, tàgge ko ba di ko ñaanal. Te sëñ Mamour di dund di ko dégg. Giig bon kan moo ci àgg? Giig bon, est-ce que nit dana ko bon di tuddoo sëñ Tuubaa ngay taxawate ci wetam di ko jéem a warmaal wala nga di ko jéem a màggal? Li tax nag yëf yi këpp ci seen kaw mooy la sëñ Tuubaa waxoon rek, foofu lay tëje. Mooy lu ngeen defee ne doon ngeen ko ci man ak lu ngeen defee ne sañ ngeen ko ci man, ba képp ku ma dégg ba ma jaral ko jóg. Su dikkee bu leen nee surtout gis leen rek, gis ci yéen lu ma mën a muñe, wan ma gannaaw ba lu mu naroon ci man duutu ko def. Nee na gis naa ne loolu dana ñëw ëllëg, waaye ñoo ñee koy def bu ëllëgee bala ñoo jéggi siraat dañ maa àtteeg yow. Wallahi laasim, jikkoy mbëtt lañ yor, dañuy nëbbu seen bopp di feeñal, waaye dem nañ ba sëñ bi weer leen ci kanamu tel bi. Gis nga ñii ma la limal ni juróom yi, kenn ku nekk am nga njaaxum goo def goo xam ne sii billaahi wallahi taalibe yi ñu ngi ko téye denc, ndax yeewuñ tax la ñuy def seen bakkan lañ ci jiital. Te nit buy def bakkanam te yeewul di tuddal sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa weer la. Am na ci koo xam ne si 45 minutes am mi ngi fii toog di ko xaar, 45 minutes yoo xam ne si ci weeru koor la doon defee jeexu, te lépp loo dégg ñu ko yàq Tuubaa aw turam dana ca bokk. Te 45 minutes ci laylatul xadaram mi ngi fii di ko xaar. Kon kooka tey jii nan lañ koy nawloo ak nan lañ koy jàpp? Ñi ci deset la même chose, kenn ku nekk ñii am nañ 10 minutes, ñii am 15 minutes, ñii am 3 minutes, yoo xam ne kenn ku nekk nee nga fang nga def ko te sëñ bee la weeral boppam, ndax xamal na ne kii kat bokkul ci man. Balaa sànq nit ñi, nit ñi teel koo xam ba man koo wan gannaaw. Kon nag sëñ Mamor moomu dem nañ ba yéene ko dee, waaye teewul ba tey sëñ Mamor a ngi dund, te ñu ngi koy ñaanal mu gën a gudd fan. Lii tax nag moom dees doo ko gis ci ndaje yi, doo ko gis ci siyaar yi, doo ko gis ci, ndax yooyu yëpp da koo jàppe ne ay fiir lañ ciy teg yoo xam ne si mën nañ cee fexe ba yàqal la. Moo tax respect bi mu am ak personnalité bi mu am, Mbàkke yàlla na nga fi yàgg te wér, ak képp koo bokkal li nga xamante ne si muy liggéey bi sëñ Tuubaa bi te ngeen bokk yéene. Gis nga nii ma ko waxee ci sëñ Mamor, ñeneen a nga fi ñoo xamee ne ki nii ñoo sëñ Mamor ñoo bokk wàcc wàcc sëñ Tuubaa, te nii sëñ Mamor mel ci wet gañ nekk ñoom it ña nga ci mel. Ndax bari na ci ñoo xam ne si fi ñu toll nii lépp loo xam ne dégg nañ ko ci yoon wi te waruñu ko dégg, danañ ca def seen yéene. Kooku nag kama ciy cité sëñ Amsatum sëñ Abdou Lahad Mbàkke mii ci la bokk. Képp koo xam ne nii gis nga ne ab def na lu mu war a def ci yoon wi, dana ca def kattanam ba kattanam jeex. Kooku nag ba tey mi ngi liggéeyal sëñ Tuubaa. Kon na ngeen xam ne lii moo nekk ci dëkk bi. Léegi nag waxtaane loolu, xamal ko taalibe yi ñu moytu ñooñu, moo gën fukki yoon ak juróom ñu naan sëñ bi jaar na ci géej gi, ndax sëñ biir defar jikko yee ko taxoon na jóg. Kon ñi ngi taxaw foofu di leen jox dig daje ci beneen numéro. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, jërë ngeen jëf.